Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw ak yéen ci seen tomb bi ñu tuddee gëstu xam-xam du wees, ci seen YouTube bi tudd Diine 4 TV. Tey nag ñu war cee waxtaane lu am solo loo xam ne yitteel nañu baree bari, te it mel na ni xaar bi ñu ko daan xaar yàgg na. Mu nekk lu am doole ci wàllu lislaam, waaye it bokk ci ëpp coow ci wàllu lislaam. Mel ni jullit ñi moom yitteel na leen lool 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 sax. Kon nag fas yéene nañ ko wax ci wolof, waxin gu leer, ba nga xam ne képp ku jaar ca daara ja rek, ku jaar ca daara ja nag laa wax, bu déggee wax ji rek dina xam ne lii ñuy wax kat téere sàngam lañ ko sukkandikoo. Waaye nag bu jaaru ca daara ja it dinañ ko ko wax ci waxin wu leer ba mu mën koo xam ci wolof, ngir su ko soxlaatee rek mën a daldi dem jël jëfandikoo, ndax lu moo tax xam la muy wàllu sëy. Kon li ñuy njëkk a xam mooy takk sëy ci lislaam lan mooy àtteem, ndax dañ ko sopp, dafa araam, wala lu dagan la. Kon cosaanul takk sëy dañ naan lu dagan la. Lu dagan nag suñ ko waxee mooy loo xam ne su la neexee def, su la neexee bàyyi. Waaye nag dina dem ba soppeeku lu araam, dina dem ba soppeeku doon farata, dina dem ba soppeeku doon lu ñu sopp, dina dem ba soppeeku doon lu ñu sib. Kon ma wax la yooyu benn benn nga dégg kañ lay soppeeku doon lu araam. Nit ki su demee ba wóor ko ne su takkut soxna du moy, maanaam du njaaloo, te su takkee lu araam rekk la koy dundale, wala sax moom dafa am jafe-jafey sàkkara, maanaam sawukaayam dafa gàtt ba ëpp, wala dafa tuuti ba ëpp, wala sax dafa yoom ba nga xam ne su takkee jabar du mën a jox jigéen gi bànneex ba jigéen gi bëgg, ba jigéen gi doog fay bàyyi di dem mooy Yàlla. Kon bu boobaa dafay araam ci moom mu takk jabar. Benn ngi noonu. Ñaareel bi mooy kañ lay doon farata. Su fekkente ne wóor na ko ne su takkut dana mooy Yàlla, maanaam dana mooy Yàlla ci njaalo, kon doonte su takkee sax lu araam lu koy dundale, dafay war a takk. Ndax dañoo wax ne ci lislaam lekk lu araam moo gën a woyof njaalo. Kon mel na ni njaalo diis na lool, ñu bàyyi ci xel. Loolu nag dafa valable ci ku góor ki ak ku jigéen ki. Ku jigéen ki su ko wóoree ne mënta muñ ak nu mu mën a defit, dafa war a wut jëkkër te dootu taamu sax bu boobaa, parce que obligation lay doon ngir mu am jëkkër ci jamono yooyu, ndax mënatuta mooy, mënatuta muñ laa bëgg a wax. Kañ lay doon loo xamante ni maanaam dafa nekk lu dagan rek, nga xam ne su la neexee def, su la neexee bañ a def? Mooy wóor na la ne soo takkut doo mooy Yàlla, soo takkee it am nga loo ko dundale, waaye yéene woo ci jaamu Yàlla, dangay takk rek ngir bëgg a bànneexu noonu rek. Loolu moom lu dagan rek la, su la neexee def, su la neexee bàyyi. Kañ lay doon nag lu ñu sopp? Mooy su fekkente ne soo takkut doo mooy Yàlla, waaye soo takkee it am nga loo ko dundale, waaye nag bi ngay takk danga ci yéene jaamu Yàlla, ndax li yonante bi waxoon ne tanaakahu tanaasalu fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Xam naa baatu arab yi du bari, waaye loolu xadis la rek bu ñuy wax, mooy takkante leen ndax ngeen mën a yokku xeet wi. Bu fekkee nag loolu nga ci jublu, kon nekk na lu ñu sopp. Kañ lay doon lu ñu sib nag? Mooy ki nga xam ne su takkut du jege benn yoon loo xamante ne nii dañ koy aaye, waaye nag su takkee mën naa am mu jëm ci loo xam ne dañ koy aaye. Kon bu boobaa takk googee dañ koy sib, waaye du egg ci arab, waaye dañ koy sib. Kon xaaj yooyu moom moo am. Léegi nag su fekkente ne xaaj yi yëpp xool nga fan nga ci bokk ba pare, di nga xam naka nga mën a def kon incha Allah. Léegi li ci topp, kii dem di takki lan la war a xool? Maanaam buy labat ci jigéen gi lan la ci war a xool? Waxuma nag ci ay wàllu jikkoog yooyu, loolu moom ku nekk yaa xam li la ci yitteel, waaye li lislaam teg laa bëgg a wax. Ñu ne kon may nañ ko mu xool tenq yi, may nañ ko mu xool tamit xar kanam gi, te loolu wax nañ ne du ko sañ a sàcc. Bu koy xool du ñàkk jigéen gi daf ko war a yëg, mu xam ne daf koy xool. Waaye nag Bu fekkee dafa doon koo xam ne comme kenn ku doon jàng li ma wax, mu ne daa bëgg jigéen goo xam ne day dox doxinu jàkkeer, mooy kon ci waxinu gone yi léegi ni ñuy waxee rek naan dama bëgg taay fiil wala yeneen ya ca yeneen yu demee noonu. Kon day yell mu wut moo xam bàjjanam wala magam ju jigéen wala sax xaritam bu jigéen boo xam ne wóolu na ko, mu dem na ko xoolal ma jigéen gi daal jëmm ji ba xam doxin wa rafet na wala ba xam am na toogukaay gu am solo wala yu demee noonu daal. Bu ko defee kooka bu ñëwee rek lu mu ko wax mu daal di koy mën a jàpp, waaye moom du dem di sañ a xoolal boppam cëri jigéen ga, maanaam ginnaaw gaag tànk yaag yooyu moom du sañ a nekk di ko xoolal boppam, waaye nag mën naa yebal keneen mu xoolal ko ko. Kon lii moo ci jiitu ci leçon bi njëkk incha allah. Léegi fi ñu war a tàmbalee mooy ndax takk ab xiij, mooy ndax takk xale wala takk jeeg. Jeeg mooy koo xam ne virginité am dañ na, ak takk koo xam ne mu ngi vierge ba léegi, kan moo ci gën ci lislaam? Wala ndax sañ ngaa labat, maanaam fekk nit di bëgganteeg nit dem bañ tàmbalee bëggante, nga am xaalis wala nga am sant wu ñuy kii wala nga bokk ci yenn askan yi, nga ñëw nangu jigéen ga ca moom, wala sax mu nekk jigéen yow nga ñëw nangu góor ga ca moom, ndax loolu dagan na wala daganut? Lan moo ciy àtteb lislaam? Mën nga ñoo xaar ci deuxième leçon bi incha allah ci seen YouTube Diina 4 TV, dinañ la ci wax lu leer bu soobee Yàlla. Lépp rek ci wolof lañ koy def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mën ngaa joxe sa xalaat ci suuf commentaire, bu ko defee ñu mën koo jëfandikoo bu soobee Yàlla.